Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kay groupe des médias dikk defuk jàngat ci màggaluk ren ji, 126eel bi yoon. Yéen kaay bi ni borom mbégte mi, borom fépp, partout, everywhere, waneeti na boppam. Touba fees dell foofa, sànni mbàtt mu tak, taalibe yi nag dem bay booxante ci xabru yi. Tribune yéen kaay dikk ci bilan bi nga xam ne sapeur pompier yi def nañu ko. Lu mu gàtt-gàtt 17 de xam ngeen ne faat nañu si l'accident yi, te ñàkkum ndox mi nag soo demee ba ca biir moo sonal taalibe yi. Màggal gi ren ji, màggaluk Xaadimul Rasul gi de, l'enquête nee na édition 2020 ndox mooy cet la. Ñàkkum ndox mi de bu mu bett kenn bu ñu ko yóbboo ca yoonu tribunal, ndax l'enquête nee na de daas nañu fanaanal te ofoor mii soo moyul dañ ko yóbbu ci yoon, ndax plainte ba bind nañu ko ba noppi. Ña noppi ci màggaluk ren ji de moo di troisième âge. Yéene kaay bi di Le Quotidien nee na màgget yi si màggaluk ren ji dañu leen confiné, te boo seetee ba sa biir nag moodu moodu yi de mu jëw ñoo bari ci màggaluk ren ji ndax mbas mi. Ku ne mbas mi, L'Observateur ni ndox mi. Waaw, mbënd mi. Yéene kaay bi demoon seeti ña nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni kër, xool ani ñii kat nan la ñu dundee màggal gi ci ndox mi. Direct News ni jaar-jaari Sëriñ Touba, liggéeyam ak njàngaleem la ñu doon fàttaliku niki démb de doy sëkk nag ngir Sud Quotidien tuddee ko Touba dans la ferveur et le recueillement. Ma yootu la Tribune, ma dikk ci aadiye ga nga xam ne njiitu réew président Macky Sall de jox na ko xalif général kullu murid Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñaar ci ay titre foncier la ko jox, benn ba di kër gu mag sa Jurbel, beneen ba nag di Mbàkke xewar. Yéenekaay bi nag jaayante piir la nag, ah kay ak jaayante. Yéenekaay bi di Critique nee na màggalu ren ji de défi la woon, défi la woon ci taalibe yi ngir jàkkaarloo mbas mi. Waaw, coronavirus terew leen takk jóg de wutali Touba. L'As Quotidien génnee feneen nee na Sénégal ngir mu moom boppam ci wàllum courant de, maanaam énergie, am na ñeent ñu nga xam ne ni takk nañu taxaw. Laaj ma Moustapha Ndiaye, Abdoulaye Dia, Arona Dia ak kii di Khadim Ba. Dama ne ñeenti doomi penanaar yi ñoo nam mu dajale 220 ci ay milliards ngir teg fi benn centrale bu nga xam ne ni 2023 dana tàmbali liggéey ba. Sénégal dem ba moomal boppam nag ci wàllum courant. Libération ni coow li du lenn lu dul banditisme financier gañu dégg ca Lipres. Yéenekaay bi nee na tin foqul bënnul ca kër googee 207 ci ay millions ne fees. Libération ni gesul Ndey Coro Dia ba ñu ko ta ñamalee wër ko domb la taxal ñépp nag. Ma jeexalee màggaluk ren ji ak nag soxna Aïda Diallo nee na màggal gi ren ji de soo mayul prolongation la cay xeeñ. Yéenekaay bi nee na soxna Aïda Diallo nanu ko def neex ko benn yoon nag, tax nee na mbir yi daf koy yóbbu fa mbaxane doone benn mu ngoog di daje si ni kay jaa ngi jëf. Bon Café ñoo leen doon may seen revue.